Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Abdou Mbow, di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di akub député biir Assemblée nationale, yëkkati na ay ŋaañ daal di koy jëmale ci discours bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon ginnaaw ba mu daan taseeg partisan yu daal di nekk ci Maroc, te mu xamaloon leen que ne magistrat yi duñ ay yàlla, duñ ay demi yàlla bay tere ku daal di àddu jëmale ko ci doxalinu justice réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lu ñenn ci magistrat yi bañee tëddee njaaxaanaay ci àtte yu ñuy daal di amal bokk na ci problème yu gën a mag ci réewu Sénégal. Ginnaaw nag ba premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee, kii di Abdou Mbow daal dina ko ciy tontu. Kii di Abdou Mbow ne léegi sénégalais yi miin nañ même discours bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di yëkkati di ŋàññ magistrat yu di ñu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne nit ku tuuti rek moom mooy daal di song ñoo xam ne dañoo am liñ dippee droit de réserve, maanaam ñu mënta àddu publiquement daal di lay tontu. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ba muy taseeg partisan yi ca biir Maroc mu daal di yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci magistrature réewu Sénégal, ne lenn rek moom moo ko daal di sabab, te moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko amul benn solution bu mënoon a daal di andil immigré yooyu nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca réewu Maroc di fa daan seen doole. Ne lu nekkoon logique moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko jibal ay kàddu daal di koy jëmale ci tolof-tolof yi nga xam ne moom la Sénégalais yu daal di nekk Maroc di jànkonteel, bu ko defee après ñu daal di ut ay saafara daal di koy jëmale si li ni mel. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul saafara ci lenn depuis ba mu ñëwee ci bopp réew mi ba tey, te ne li ni mel moom moo sabab muy amal ay diversion bu waree wax ci lii di wax ci lee. Nee nag bokk na ci lu sabab tamit muy daal di attaquer magistrature réewu Sénégal moom mooy que ne gisul benn magistrat bu indigne bu ko war a daal di defal le sale boulot ngir mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 fi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel rek moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko xolam di bon à chaque fois muy daal di attaquer justice réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Abdou Mbow, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati daal di koy tontoo premier ministre bii di Ousmane Sonko ci discours bi mu daan amal ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog Sénégalais yuy dund ca Maroc.